Waa ñu dem moom mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Serigne Cheikh Thioro mooy def visite fii ci gaar bi, xool ñi dëkk ci gaar bi, ñi nga xamante ni nii sonn nañ, at mu jot ñu génn seeni kër. Mu ñëw fi nag bëgg a xool ni ñu nekkee, waaye di ànd ak ñoom naqar wi, di fi def ab visite ba xam luy seeni jafe-jafe, bu ëllëgee ñu mën leen koo jooytul, ñu mën leen koo saafaraal. Waa, gis ngeen ko, ñëw fii ci gaar bi, waaye ndeysaan gis ngeen ko, ñoo ngi ci ànd ak. Salaamaaleykum soxna yi, na ngeen def? Salaamaaleykum, yéen a ngi ci jàmm? Waaw, daa mel ni da ngeen a génnati. Waaw, daa mel ni at mu jot nag lu mel nii dana leen dal, waaye tey jii nag ñu ngi ànd ak, tey jii ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Waaw, mi ngi noonu, gis ngeen ko, mi ngi nii, gis ngeen ndox maa ngi nii bari lool. Waaye Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi mu xëyee dani day dugg dëkk bi, xool fii taa, xool ñi nekk ci ay jafe-jafe, ngir bu ëllëgee nit boo xamul ay jafe-jafeem doo ko mën a saafaraal. Moo tax tey jii mu xëy dugg fii ci gaar bi, def fi visite, xool taalibe yi, xool ñi dëkk ci dëkk bi ak ni ñu nekkee. Gis nga ko, soxna yaa ngi nii, ñu mën cee jël kenn wax ak moom. Saawaa ji, soxna yi, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Xaaral ñu jël soxna si. Daa mel waa ana borom kër gi? Waa, asalaamaaleykum sëñ bi, na nga def? Ñoo ngi lay ziar bu baax, di la nuyu. Dafa mel ni lii de at mu jot ñun ñi nga xamante ni ñun miin nañ fii, at mu jot nii lay demee, metti lool. Tey jii nag ñoo ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur Pastef, waaye nag ñu investir ko ci liste bi, mu war a dem Assemblée nationale incha Allah ci Yewwi Askan Wi ak Wàllu, waaye mooy coordonnateur Pastef bu Ousmane Sonko. Mu wax ni nag nit bala nga koo dimbali da ngay mën a xam ay jafe-jafeem. Kon naa dugg ci gaar bi, xool waa gaar bi, xool ñi fi dëkk, dugg dëkk bi ba xam seeni jafe-jafe, ba bu ëllëgee bu ñu demee fa ma ko war a jooytoo, ma man koo jooytu. Tey jii ñu ànd ak moom. Ana looy wax yow mi nga xamante ne at mu jot nga génn yaak mboolem ñi nga dëkkal, ñun xam nañ ci dara.
Waaw, dëgg la, ñu ngi leen di ziar baax yéen mbooloo mi, di leen ndokkal yéen aussi, yéen waa gars yi, yéen ñëpp ñi fi nekk ñëpp. Chaque année moom nii lay demee quoi, chaque année ñun ci ndox mi la ñuy dund. Pour l'instant dama dagg sama yitte yëpp, nekkuma Tuubaa di liggéey, mais bi ma ko déggee ba léegi ba ma dagg sama yitte ñëw fii sama kër gi, gis nga ko, kenn du la ko wax, gis nga kër gi daa fees dell ak ndox. Chaque année nii lay demee, chaque année nii lay demee. Sonn nañu torop, sonn nañ. Ndimbal daal la ñuy wut, ku ñu dimbali te Yàlla tax, saafaraal ñu lii ñuy dal. Chaque année ñu génn, métti na torop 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 torop. Ñun matuwaay boobu lañ bëgg ñu jëlal ñu ko ngir Yàlla ak yonent bi. Suñu bagage yaa ngi nii, gis nga lépp a yàqu, lépp xaaj bi yëpp génnewuñ ko, li ci yëpp dafa yàqu ci ndox mi. Chaque année nag nii lay demee, chaque année ñii ñaan dimbal ngir Yàlla ak yonent bi, ñuy dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi, ñuy saafaraal ñu lii ba nga xam ne dootuñu mën a dalati. Parce que ñun suñ kër yi yàqu nañ, te ñun suñ njaboot gi macha Allah, gis nga moom ñoom lañ am te ñoo ne ci kër gi.
Waaw, daa mel ni nii Serigne Cheikh Thioro Mbacké def, ñu investir ko ci liste bi, ñu fas ko yéene yóbbu Assemblée nationale. Xëy na loo eggagunu ci, waaye mu tàmbali di wër dëkk bi, di xool jafe-jafe yi nit ñi, ndax bari nañu mel ni moom ñuy def loolu.
Non, fii parfois nag dana am gars yi fii ñëw, mais li ci ëpp doole yëpp dañuy wax rek dem.
Ñi falu ba pare ñoo fiy ñëw.
Waaw, dañuy wax rek dem. Man nag sama wax bariwul parce que mosuñu ma taalal micro may wax, mais ñi ma gis ñëpp ñu fi ñëw ñëpp dañuy wax rek la même chose, chaque année nii lay demee. Mais nag c'est la première fois aussi tamit man ma déglu leen yéen quoi, yéen it aussi. Waaw, noonu la demee quoi.
Waaw, kon mi ngi noonu, kii mooy borom dëkk fii ci gaar bi. At mu jot mu nekk ak ay coona, at mu jot mu ànd ak njabootam gi di génn. Kenn ku ci nekk gis na ko mu metti lool. Kenn ku ci nekk ci ñun boo ko nattee ci sa bopp, xool ko ci sa njaboot, di nga xam ni lii metti na. Te ñoom lii li muy metti metti, Tuuba lañ dëkk. Ñoom mënuñoo takk ay morso yu xonq, ñoom mënuñoo génn ci mbedd mi di manifesté wu. Ñoom taalibe Sëñ Tuuba lañ. Ñoom lu leen mën a metti rek dañuy mën a toog xaar Yàlla ak yonente bi ak dëkk bi ak borom dëkk bi. Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii nag mooy coordonnateur Pastef, ñu investir ko ci liste bi. Ñu bëgg nag bu demee Assemblée nationale, lépp lu yittee waa Touba rek moo ko fa tax a toog ak département de Mbacké. Waaye dafa bëgg a xam nag yittee askan wi laataa muy dem foofu. Loolu rek moo tax Muy def visite ci yéen, bëgg a waxtaan ak yéen ba ngeen xam ne yëg na leen, bàyyi na leen xel.
Dëgg la, ñun ñu lii rek mooy suñu yitte quoi, lii rek mooy suñu yitte. Waaw, lii rek mooy suñu yitte quoi, bëgg ku ñu ci jàppale. Ñun nag moom ay soppee Ousmane Sonko lañ moom, du ñu nëbbu moom. Ñun moom wax dëgg Yàlla ay soppee Ousmane Sonko lañ. Waaw, mais vraiment ñu ngi sonn nañ torop quoi, sonn nañ torop. Suñu bagage yi chaque année day yàqu. Xoolal lal yi fi mu doon benn génnut, chaque année dañuy génn.
Est-ce que bi nga génnee jafe-jafe yi, maanaam am nga fenn foo xamante ne mar war nga faa mën a dugg yaa njaboot gi? Ndax dafa mel ni biñ dikkee ñu ngi leen fekk ci mbedd mi, ndax am nga foo dugg?
Dugg ñu fenn lu dem sama kër benn mag bu nekk fii, fekk faa ci njabootam. Xam nga njaboot ci kaw njaboot, loolu neexul. Buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul yëpp, loolu neexul. Pour l'instant fa la ñu roñ yóbbu bagage yi ndànk-ndànk, mais kii yaa ngi fi, lal yi moom benn demu ci parce que mënuñu koo demoon urgence, dañ ko bàyyi foofu noonu. Ñun daal ndimbal la ñu soxla, ku ñu dimbali te Yàlla tax sonn.
Waa, mi ngi noonu. Kon xam naa dañuy jàll ci soxna yi rek. Waa soxna yi, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Naka yitte yi? Waa tey dañoo àndoon ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur Pastef, ñu investir ko ci liste bi, mu fas yéene dem Assemblée nationale ci kàttanu Yàlla. Moom nag doomi dëkk bi la, kuy dimbali dëkk bi, yaakaar naa ni moom bokk na ci ñi war a defar dëkk bi, ndax kuy sa maam Sëñ Tuubaa bokk nga ci war a defar dëkk bi. Lii nag naqari na taalibe yi nga xamante ne mënuñu ci dara, waxuma la ak ñoom ñu doon sëti Sëñ Tuubaa ba pare wi ñu ko nar noo toogal fee ci pencum ndawi réew mi. Ana lan ngay wax ci seen coono bii nga xam ne at mu jot da ngeen koy jànkoonteeg moom?
Xanaa di nuyu mbooloo mi fi daje yëpp, ndax dëgg Yàlla am sonn nañ, ndax fuñ toll ñoo ngi jël suñuy doom, ñi ñu yóbbu leen fii, ñu yóbbu leen fii, te loolu dafa neexut ci jaboot. Kenn ku ne boo sañoon foo nekk fa la say njaboot di nekk. Ñoo ngi nii tey, gis ngeen suñu bagage, te lii du gulet. Bis bi set ak bii ñëw, bis bi set ak bii ñëw, amatuñ benn yére bu baax, amatuñ benn matériel bu baax. Ci lan? Ci lii. Wax dëgg Yàlla am dañoo sonn, sonn nañ. Lu ñu waay mën a dimbalee te Yàlla tax nga def ko, ndax sonn nañ, ndax ay doomi aadama rek lañ te dañoo yor njaboot gu sew.
Waa jërëjëf, kon dégg ngeen ko noonu. Waa dégg ngeen ko noonu. Baye Fall, waa yow de daa mel ni mbir mi gis nga ko, te fii moom yaakaar naa ni doo ko laajte, foo miin la, foo xam la. Ana loo ciy wax, ndax jafe-jafe yi moom yàgg nga koo xam?
Waaw, asalaamaaleykum, di leen nuyu yéen. Lu mat ay 30 kër wala 40 kër du ñu nelaw. Ñëpp si kër yi si ginnaaw yëpp seen ndox mi da ko nangu. Du kër gii rek, fii rek lañ mën a yem. Buñ duggoon ci biir, buñ soloon ay daal ñu dugg si biir, di ngeen gis kër yi ni mu mel. Kër yëpp ndox yi da koo nangu. Te loolu fii si Touba, nekk ci digg Touba, boole ci nekk marché Ocass nekk nii tout près, jumaa ja nekk nii tout près, marché gare ba nekk nii tout près. Kon ñi ngi woo état, ñi ngi woo pépp ku ñu si mën a dimbali, ndax ndimbal rek la ñuy ñaan. Élection yi nag ñun ñoo moom suñuy carte électeur, carte électeur yi ñun ñoo ko moom. Waaw, ñun ñoo moom suñuy carte électeur. Mënuñoo nekk si ndox mi di ci fanaan ba pare di jug di wote ji si massivement, mënul nekk. Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Nit ku ne da nga koy tal, booy dem élection di wote ji da nga koy tal. Jamono ji ñu toll ñun waa gaar ba taluñu ay élection, ndax lan? Ndox mi mi ngi dugg suñuy kër, suñuy doom amuñu lu fu ñuy toggee sax, dañuy tegal ay muul, tegal ay leneen ak leneen pour togg, pour dundal suñu njaboot. Loolu nag c'est honte, dafa metti trop, metti na trop. Te suñuy njiitu réew lu ñu war a def nag nañ ko def, metti na.
Waa dama waa léegi est-ce que yéen waa gaar ba, maanaam bu ngeen defee noonu, jàpp naa ne loolu du solution. Jàpp naa ni da ngeen a fexe, war a fexe changement. Ñi nga xamante ni ñoom lañ doon fal, ñoom ñi di fi dikk di wax, ngeen di xam seeni tawat, xam li ngeen di jànkoonteel te saafara wuñ ko. Ñooñu kay xanaa ñoom ngeen di jéem a sanctionné, jéem a changé régime bi, jéem a changé li fi nekk ba indi fi ñoo xamante ne am nañ yërmande ci dëkk bi, yëg nañ dëkk bi, yëg nañ waa dëkk bi. Waaye bu leen téye seen i carte électeur, ndax mooy seen arme ci ngeen war a xeex.
Waaw, loolu dëgg la. Waaye lu tax ma ne la suñuy, ndax nit ki buy wote ji, li tax ma wax la loolu, dama ne nit ki buy wote ji bay sañse di wote ji da koy tal. Ki nekk si biirum ndox amul fu mu dugalu njabootam, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Kooku talu dem di wote ji, nañu waxante dëgg rek. Fi Sénégal ñun ñëpp dañuy waxante dëgg. Ki nekk si biirum ndox te nelawul ay guddi, nelawul, amul fu mu toog, njabootam ne ci ginnaawam, xamul fu mu leen di dugal, kooku talu mënul tàll wote ji. Lii wax ji mooy nañ ñëw uniquement pour bàyyi li ñuy def, ñëw dindi fi ndox mi. Loolay wax ji, balaa élection yi ñu mën a am nekk si suñ jàmm, mën a dem wote ji. Ndox mi buñ génnee ay milliards léegi ndox mi jóge fi. Bu doon seen kër yi la dugg ba léegi jëlee nañ ko fi. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax, looloo fi nekk. Waaw, élection yi li ci des bari na, nañ ñëw dindi fi ndox mi. Ñun ku ñu fi jëlee ndox mi la ñu bëgg, lañ bëgg. Te nawet bi mi ngi doog a tàmbali, demagul fenn. Kon ñun fuñ jëm? Ñetti taw la amagun, léegi ñun fan lañ jëm?
Waaw, maanaam lu mel noonu boo ko dee wax, maanaam lu mel.
Kuy suñ kilifa mooy président Macky Sall, mooy kilifa réew mi yëpp. Waaye nag ñu ngi si woo président Ousmane Sonko, lu ko doolee may mu ñëw jàppale ñu si ñun jeunesse bi, ndax ñun moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Moom président Ousmane Sonko, ndaw ñi moom lañ gëm, ñun ñëpp moom lañ yaakaar te moom la ñuy jàppale.
Waaye nag bu ñu sañoon mu ñëw moom it jàpp ci liggéey bi, lum ñu si mën a dimbale pour ndox mi jóge fi. Ndax it ñun suñuy kàddu am na foo xam ne mënu fa àgg, moom moo fa mën a àggale kàddu gi. Donc bu jotee suñu message, nu mu mën a def ba waa gaar bi gis seen bopp balaa élection yi, ñu nekk seen jàmm, ñi nga xam ne ndox yi nekk na seen kër ñu mën a génn dem wote ji, ndax loolu mooy suñu coobare. Macky Sall moom, incha Allah, lii nii ñu dund nii, ñun xalaatuñ ko woteel. Liñ dund at at yii nii, xalaatuñoo woteel Macky Sall. Waaw, fas yéene wuñ ko sax, ndax depuis ñaata at mi ngi fi, depuis ñaata at mi ngi fi, lii chaque année na ñu ngi koy dund. Kon ku ne tey ji ku la dig añ te ku la dig reer ak añ te gisoo ko, xaw ma nu ko olof yi di waxee, kon loolu mënul nekk. Kon tey ji bu doon lu neex la, jeex na bu yàgg. Kon nañu wax ne dëgg te Yàlla tax. Waaye nag bu ñu sañoon président Ousmane Sonko bu jotee suñu kàddu, ñun waa gaar bu ndaw ñu ngi bëgg a dee, te moom lañ yaakaar, ñun jeunesse waa gaar bu ndaw. Waaw, loolu daal lañ doon message bu ñu doon jàllale.
Yow daa mel ni da ngaa xaw a kii. Léegi yow bi nga duggee ci kër gi, gis naa la nga waaxu mel ni ku jëm ba ca côté toilette ya. Ana loo gisee foofa noonu?
Li ma njëkk a seetlu mooy soo gisee ca côté ba ne ca fosse bi, maanaam cameraman jëlal ma ko, maanaam douche bi, xoolal sangukaay bi dafa daanoo, bàyyi fi cabinet bi. Te lii lépp bokk na ci li am solo nga xam ne bu ñu koy wax nañu wax dëgg te Yàlla dee. Xoolal cameraman, jëlal loolu nga jëlaale wàññi fi nga xam ne fi la ñuy toggee dund bi, te kër gi am na ay xale, am njaboot, mu metti lool. Boo leen gisee fi ne, xoolal seen yére yi ne ci biti, muy seen wëlis yi, muy seen ànd yi, mbooleem li nga xam ne moom la doomu aadama di dunde ci biir këram, muy defar maanaam li tubaab naan maison, loola am fii lépp génn na ci biti, ay matelas yeeg des na, lépp des na. Waaw, samay tubaab nag daa leer, waaye li ma leen bëgg a wax mooy mboolem koy bonne volontaire di dimbaliwaat te Yàlla tax, sa loxo jot sa ginnaaw, dañoo bëgg nga ñëw jàpp ci dimbali ñii, muy waa marché gare ba. Boo ñëwee ba ci marché gare bi, képp ku leen bëgg a dimbali te Yàlla tax, boo ñëwee di nga li nga la bëgg a jox dina àgg ba soo Yàlla.
Waa, dégg ngeen.